La. Sabqul lisaan dafay am, sabqul qalam dafay am. Waaw, boo ko seetee ndeysaan, doomu soxna bi raw ci doomu soxna yi mooy Imam Suyuti, te dal na ko parce que ci sharham bi bayt bi mu ni daf ko bëgg féetale Jarir, Jarir waxu ko. Waaw, njuumte la boo xam ni kenn du ko ci bindal bàkkaar, parce que boppam ba la ca nekk ci ay bayt ki phrase ëpp na 100 million di jàllar bi ko rek. Kon moom kenn du ko jàppe sabqul lisaan, mënul nekk. Kenn du ko jàppe sabqul qalam, mënul nekk. Waaw, wante itam li Maodo waxoon ba muy bind arudam ba, te ndeke am na bayt bu ci damm te yëgu ko, mu ni muy yéen mas ngeen gis kuy jàngale arud te fekk sa bayt damm na. Waaw, loolu dafay am, amul solo. Xale bii ma doon tudd léegi, Xalil Ibnu Ahmad wax na ko, nee na orateur am na luñ koy baal. Nee na orateur ko xam ni dangay wax te doo xool kayit, ne am na luñ la war a mën a baal nag. Moom moo ko waxal boppam. Moo tax juum-juum yooyu ba ni Suyuti jëlee wax bi jox ko Jarir, te Jarir moomu ko, Al Awaam Al-Shaybani moo ko moom. Waaw, waaye dafa fekk yëf yi jaxasoo ci boppam, jaxasoo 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 jaxasoo. Yooyu du bàkkaar. Waaw, yooyu du bàkkaar, amul benn solo. Waaw, te Suyuti yi ku amul morom la ci doomu soxna yi. Moom la ñu tuddee Abdourahman Sarr, Abdou Si moom lañ ko tuddee. Waaw, ndax mag ñi dañ ko fonkoon. Moo defar tashjir, benn méthode la bu nga xam ni moo ko génne. Boo bëggee jàng langue étrangère ci 12 weer pour dégg ko, mën nañ la ko jàngal ci 4 weer nga dégg ko. Méthode bu am solo la, moo jur pyramide yi ngay gis ci télévision yi ak chiffres et lettres, yooyu yëpp tashjir a ko jur. Waaw, Imam Suyuti moo ko génne, may ko humanité bi. Waaw, mais tey li ko tubaab yi jariñoo moo ëpp li nu koy jariñoo, parce que ñun ay primaire lañu, ñun ñooy arab yi léegi, ndeysaan, wallaay ndeysaan, ñun ñooy arab yi, pexe amul, ay primaire pire lañu yu desul dara. Nu yeboon nangu ko rek te jàpp ci Yàlla, billaay moo gën, pexe amul. Ba tax na kon affaire bango ci liggéeyu jàmbur ngeen nekk. Ah, tabarkalla tabarkalla, borom leer la, yal na Yàlla nàndal nu ci leeram. Ah, ci barke yonent bi ak ci barke guddi gi itam, soxla yi bare na, yal na Yàlla faj soxla yëpp te mu ànd ak jàmm. Ah, sëñ Babacar daan na wax de, bu ngeen dee ñaan jàmm, na ngeen ñaan jàmm ju tuuti, ndax jàmm ju bare baaxul. Nee na dafa tax góor na sax. Waaw, di leen ñaan jàmm ju tuuti, une petite paix. Waaw, c'est beaucoup mieux qu'une grande paix. La grande paix, c'est très mauvais, baaxul. Ay jaaxaan rek di naan ataay baaxul, baaxul. Ba tax.
Tax na tuuti tuuti rekk, jàmm bu tuuti bañ a nekk jàmm bu rëy. Jàmm bu rëy dafa tayalloo nit, dafa tayalloo nit. Yallaahu yallaahu, Maodo doy wax de ne dafa ñaan confort, parce que confort nee na nit bu yiw bu ne war na ko ñaan confort, waaye na nekk confort bu ko dul tayalloo. Yallaahu yallaahu farzuqni rafahiyatan laysat biwaahiyatin rabbal xaliqaati. Muy ñaan confort bu ko dul tayalloo, boo xam ni du ko tayalloo. Waaye confort farata la, waaye bu dul tayalloo nit ki rekk baax na. Waaye bu fekkee daf lay tayalloo nag nga tëdd rekk, li Moussa Fall daan wax ne ma jaaxaan rekk, damay jaaxaan ku ci dëkk doo faj sa soxla. Kon nag ñu ñaan rekk Yàlla taxawunu, ñu ñaan itam Yàlla ubbi bët yi te ubbi xol yi, ba lu nu gis xam lan la, lu nu yëg itam xam lan la. Tabarkalla tabarkalla, loolu lañ koy ñaan. Di ñaan itam tabarkalla tabarkalla fekkee déwén ak jàmm, Yàlla may ko njaboot yi yu góor yi ak yu jigéen yi, ndax dañu toll ci jamono bu nga xam ni li yonent bi doon wax yépp ñëw na. Nee na dingeen àgg ci jamono bu nga xam ni musiba yi dana toll ni niir yi ci asamaan. Waaw, góor boo gis muy dem mu ni da ngay yëg ni dafa feebar. Moom ku ragaloon sibbiru la, yonent bi ku ragaloon sibbiru la. Xanaa dafa yëgoon ni moo koy yóbbu, parce que moo ko mujj yóbbu. Waaw, ku ragaloon sibbiru la, alxumma, wallaay ndeysaan, daf ci daan muslu. Tabarkalla. Kon nag yal na nu Yàlla aar, te itam rek nu bàyyi xel ci ni médecin yi jar nañu ormal leen, li ñuy digle ñu def ko, waaye ñoom it ñu ñaan leen ñu coopérer nag ak sunu borom, maanaam di ñaan di ci boole. Waaw, ndax bu jëkk bu feebar masaan am ci réew, dangay gis mag ñi daañu dem bay bind turu Yàlla di ko taf ci buntu néeg yi ngir bañ mu dugg ca. Moo tax fokk médecin dafay coopérer ak boromam, mënul ñàkk. Di ñaan rekk nag, di ñaan rekk nag, di ñaan rekk nag. Tabarkalla tabarkalla. Lii kooku laaj ci Tiwaawan dana la ko wax. Sama sëriñ bu guddi masaan jot daf may bàyyi ma génn ci mbedd mi di tari alquran, te dañ ko daan tere ba Yàlla won ma li ñépp gënoon a ragal ci àdduna. Pexe amul. Fekku fi Sëriñ Babacar Sy, Alaaji Abdul Aziz la fi fekk. Mu ne ah, gàcce am, ndax kat lii fekku fi Sëriñ Babacar Sy, te xale bi daal dafa mel ne tabarkalla kenn xamul lu ko yëgloo góor gi mu ñëw, ndax moom mbiram kenn xamul. Ñi nekk ci dëkk bi yëpp daf leen xam, te duñu nit, daf leen xam. Waaw, kon nag su leen nit bindee naan la booy waxtaanati bul tudd Iblis, ndax intellectuel yi gëmuñu ko. Ah, te Yàlla tudd ko ci alquran, kon na may def, kon na may def, foog ma tudd Iblis. Waaw, bu dee xareek man it ma tudd ko, dara la ci mën. Yàlla àtte nag ca fan yële paase.
Ma gisaat ko, fekk gëj nañu gisee ci Tiwaawan maak moom ba màggee jàng Alxuraan. Xale yépp xam nañu loolu, lu wóor la, ñoom xam nañu ko. Ndax tabarkalla tabarkalla tariqa bi dafa bari njaboot. Yàlla nga ko dimbale, dimbale bu mat sëkk. Yàlla dimbale ko, ma nga ca tarbiyaam. Yàlla dimbale ko, amul sax loxo, ndax bi may nuyu joxuma loxo, ndax amul loxo. Wallahi wal quran al azim. Ah, ni ma dama la doon seet si, ma ne ko tabarkalla, maa ngi koy yërëm, wante mi ngi rafet, bokkul ak na mu meloon bu jëkk. Mu ni ma man de dama amoon soxla boo xam ni dama bëggoon ci mbokku taalibe yi ku ma defal sarax. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko noo bëggee mu defe ko? Mu wax ma ko. Ma ne ko am naa benn mbokk de, sama doom bàjjen la, ñu ngi ko wax Sidi Njaay, ma nga nekk ca Pikine, mën naa ko ko wax. Mu ni ma entièrement d'accord. Mu wax ko Sidi, mu defal ko ko. Après mu ñëw seet si ma pour wax la ni ñoom lépp a ngi ci ñoom, parce que loolu itam lu yéeme la, lu yéeme yéeme la. Ba ci pompe yi ñuy pompe pour yoo di dee, ñoom dañ lay ñaan ni parce que dafa leen di lor, te comme mënuñu jóge ci xadara bi ndax taalibe lañ ci, dafa leen di lor, dafa leen di lor. Te ñoom am nañu seen pexe bu ñu empêché pour mu def dara. Kon nag nañ leen bàyyi ñoom ñu def seen pexe te ñun ñu bañ leen pompati rek. Man loolu laa ci xam, parce que am nañu pexe. Man loolu laa ci xam. Laa jël ku la neex, depuis ñu wax ma ko léegi ñemeetuma pompe, ñemeetuma ko, ñemeetuma ko. Pour wax la ni ñu ngi fi taalibe jàmbur lañu. Waaw, ñu ngi fi taalibe jàmbur lañu, ñu ngi fi taalibe jàmbur lañu. Jazallahu rabbu naasi xayra jazaihi. Ka ko doon wax kan la? Ka ko doon wax ci diggu guddi kan la? Jazallahu rabbu naasi xayra jazaihi rafiqayni qaala xaymatay ummi maabadi. Mi ngi ci téere yi. Ka ko doon wax du nit, te nu ngi koy tari ba léegi, te ka ko doon wax du nit. Est-ce que jàngu leen sóoratul jinn? Ah waaw. Kon nag nga ne intellectuel nga rek doo ko gëm, doo ko gëm, bu ko waxati, parce que intellectuel yi gëmuñu ko. Yan intellectuel ñoo ko gëmul? Wax ma leen. Ah, parce que lu Alquran tudd mënuñu ko ñàkk gëm, mënuñu ko ñàkk gëm. Ba tax na kon nag di bàyyi xel ci njàng mi, li ci am njëriñ nga jël ko, waaye li ci amul njëriñ rekk nga wattu ko, parce que li xew léegi kenn xamu ko. Li ñuy bind ci téere kenn xamul na mu toll, waaye itam du tax lu téere wax nu gëm ko. Bu fekkee jaarul yoon du nu ko gëm. Loolu rekk mooy li ci nekk. Bind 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 bind, bu jaarul yoon du nu ko gëm. Loolu mooy li ci nekk. Tabarkane lu ci jaar yoon nag nu gëm ko. Kooku noonu rekk la. Sunu borom lu mu tudd ci alquran rekk am na, loolu am na. Tabarkalla tabarkalla, Yàlla xam na ko. Ba tax na rekk njàng mi daal nu ngi ci, waaye itam nag du tax li nu war a gëm du fokk nu gëm ko, mënul ñàkk. Bu loolu paasee ñu Gën a feddali, ndax Sëriñ Moustapha bi ñuy ñëw jox na ma yóbbante sama waajur bu baax bi, di sama kilifa, di sama soppe, muy Sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou Mbakke, tabarkalla, na mu daan def defati na ko. Jox na ko Sëriñ Moustapha, Sëriñ Moustapha indil na ma ko, tabarkalla. Yal na ko yàgg war, na Yàlla yokk leeram te jofi ko ca leeri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg nañ ci lool, ndax dafa rëy ci ñun, waxuma la dara, waaye kàddu ya mu koy booleel rekk jar na lu ne. Man nag sama xarit la démb démb démb, tey soog a ñëw. Booba demagul sax Touba, booba mag ca dëkkam ba. Mu yónnee ma ndaw ni boo demee neel Cheikh bu dee demati vacances ni ñëw fii ci man. Waaw waaw, fii lew na ko, mën na fi def vacances. Ma xam ni loolu moo jaadu. Tabarkalla tabarkalla. Bi loolu passé itam yóbbante yi président Ablaye Wade yónnee, tabarkalla, jot nañu ci. Yal na ko yàgg war te Yàlla defal ko yiw. Loolu baax na, ndax itam ba nu àndee du tey, wallaay booba nun ñëpp ndaw lañu, wax dëgg Yàlla. Mu nekk ca Addis Abeba, ma nekk ca Caire, Yàlla xam na ko. Booba du tey, waaw, booba du tey. Te waxuma ko pour trafic d'influence, du sama jikko. Sama jikko trafic d'influence moom baal naa ko ñëpp, du sama jikko. Waaw, dama xam ni rek bu ma leen ko waxee ngeen bëgg ci, du dëgg. Loolu moo tax ma wax ko, wallaay ngeen xame ko noonu. Kon maa ngi yóbbante sama copain yi pour ñu waxal ma ko, waaye sama ganu tubaab bi nee na ma bul waxati copain, ndax ëpp nga ko, del wax sama camarade. Waaw, ma ni ko benn la, mu ni ma mukk du benn. Mu ni ma dangay seet sa papa, boo seetee sa papa dootoo wax copain mukk, camarade rek ngay wax, ndax itam nit dañ koy sédd. Mu ni ma aka neexoon ma fekk dundam, bu ma fekkoon dundam danaa nekk militant, parce que xamul luy taalibe, militant lay wax, te tugal yépp moo fa raw. Waaw, dama koy wax ni ko tu es l'homme le plus cultivé de Paris. Bu ko defee mu xonq cooy, dafa am kersa, te man xam naa ni Paris yépp moo fa raw. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Tabarkalla tabarkalla. Waaye rek ma yóbbante leen ko, ngeen waxal ma ko góor gu baax ga. Waaw, sama waajur bu baax ba ngeen waxal ma ko. Ma yóbbante leen ci président Ablaye, ngeen waxal ma ko. Du dëgg, tabarkalla. Te it maa ngi ca yoon wa, du dëgg, mu ngoog, tabarkalla. Ah, bu loolu paasee nag, tabarkalla tabarkalla, sama doomu bopp ci tabarkalla, yal na Yàlla yàggal suñu diggante te Yàlla defal ko bëgg-bëggam. Ak Serigne Cheikh sama wëllëre la woon lool ba mu ëpp, wallaay Yàlla xam na ko. Dañu daje Paris, ma waxtaanal ko mu ree. Ba ni ko lu tax dooree ci Sénégal? Mu ne damay bañ ko ma yeb. Wallaay Sénégal yi dafa gaaw yab kilifaam, looloo ci nekk. Ndeysaan Mor Jama nee na ma la ma la fi nettali woon. Ma ne ko waaw. Mu ni ma texte bi ci dese ngii ba indi naa ko, yéwénal naa ko. Ma ni ma mooy sama na mu ko waxeeti, mooy sama julli ga woon ca wasamaay wa taarix ja. Wallaay ndeysaan. Mu ni ma xam nga daara ji maa ci gënoon a niil mag duudu. Ma ne ko waaw, loolu kay xam naa ko. Mu ni ma ñaan xooñi rekk laa daan def ak ndes tayit. Waaw, Defe naa am na fi ñu xamul ndes sayit, xamu leen ko de. Waaw kay, waaw. Ndes sayit ci yinde lay nekk, mooy wër yinde noonu. Waaw, wallaay dafa neex. Mu ni ma mag Duudu ñoo gënoon ne niil ca daara wër ñaan xooña rekk ak di ñaan ndes sayit lañu daan def. Wallaay. Mu ni ma nag ma dem ca dëkk ba rekk di julli timis ca jàkka ja, ilimaan ji ñu ni ko ku jóge daara ji ñëw na fi, mu ni kon nag duma ko jiite, ni ñëw jiite. Nee na ñu wax wax mu jël kaala ga rekk teg ko ci sama mbagg. Nee na mayit xam nga bakkan rekk ndee timis in hataynaakal doy na ca. Nee ma jël wa samay wa taarixi rekk ndeke mokkaluma ko. Nee na ba ca in kullu nafsin ja lama alayha haafisun. Nee na xamatuma lu ca tegu. Ma ni ko ngëru ko, mu ne ma ah loolu kat ña doon jàng ko xam. Waaye man mi jàngul kay jàngaanu lu dul di wër di ñaan xooñ ak ndesey kay lu ma ci xam. Nee ma ne haafisun ñaareel ko ndax bëgg ñu gàgganti ma, ndeke jàkk ji kenn mokkalu ci wa samay wata. Nee na ma ñetteel pour ñu gàgganti ma, ñu defe ni dama bëgg ñu répété ko comme man. Ne ñoom ñëpp ñu àndoon ne haafisun. Nee na ilimaan ja ni subhaanalaay subhaanalaay, ne ma ni tey laay dee nag. Nee na ndeke duudoo ngi ci dugg si. Nee na te dañ daan xeex, noo gënoon a niil ci daara ji. Nee na te kat moom la Yàlla dogal moo may gàgganti. Nee na ba ñu gëjee gisee mat na 15 at ci ren. Nee ma dégg ci gannaaw ku ma ni fal yan suru. Fal yan suru laa la wax man. Nee na ma geestu. Ni ko kokkan la. Nee na mu ni ma mën a tuutu. Ma ne ko ah xamoon naa ko. Nee na maa ngi jaaxle ndax su ma xasee gàgganti dana yàq sama der bi yépp. Nee na Yàlla dimbale ma nag. Ma ni ko kenn du wax fal yan suru, fal yan suri la ñuy wax. Nee na mu ni ma mu yow boo jotee ci sama fal yan suru gi doo daw ba fatu.
Ma ni ko billaay nag wax nga dëgg, xaw na maa dee. Ne mu ne ma acca rukool nag parce que timis ji passé. Nee na ma sogaru ko mottali julli ga. Waaye ne ci ëllëg sa dàq ne ma xëy rekk wóor na ma ni joxekati àddiya yi daañ ñëw. Ne ma defaru nag, maa nga defaru, ñu indil ma sama ndékki, ma ndékki, ñu indi cuuraay ma suuru, ñu jox ma libeñ ma tuuroo, ne toog nag di xaar ku jëkk ñëw rekk indi àddiya. Nee ni suuti am ku ma dey nii am na ñeent ñu agsi léegi. Nee ma ni bismillah bismillah. Maa ngi defar sama cikkim si ba mu jekk, ma ni bismillah bismillah. Nee ñu dugg si rekk di ñeent. Nee na ki jëkk dugg casquette ba mu sol mu nga wëlbati këf ko mu féete gannaaw. Nee mu ngi ànd ak ñett, benn mag bu baax ak ñaar ñu amee yëfu rajo. Ni ma daal dañ ñu yabaloon pour ñu ñëw laaj la ay laaj. Ne man leen man ndékkee guma. Te kat ne du dëgg, ndékki naa bu yàgg. Ne man leen ndékkee guma. Nee na mag mu baax ma ni wax na dëgg. Nee naka la ma xool rekk gis sama bët yi taa, mun leen wax na dëgg, ndékkeegul. Kon nag nan dem moo gën, parce que sutura baax na. Yéen ndékki ngeen, man ndékki na, patron bi ndékki na, waaye moom ndékkeegul, nan dem. Nee na borom casquette ba lànk ni ko service bee ma yónni, mu ni ko waa service ba borom ndékki na, waaye kii ndékkeegul. Nee na mësuma gis mukk mag mu baaxe noonu. Nee na topp ko ba xale bu mujj d'accord. Nee ñu dem ba ca diggu kër ga, ne ma gis ñu taxaw. Nee na xale boobu moo dëgër bopp. Nee na daal soow na mag mi ba mag mi ànd ak moom di dellu si. Nee ma xool palanteer bi, fekk joxewul ca mbedd ma, ndekkoon foofu laa doon jaare pour daw. Nee na aw ma pexe, na ñu ñëw ni léegi laajatuñu, dañ ñu wan rekk nañu laaj ñaata téere la Maam Alaaji Maalik def. Léegi loolu laajatuñ ko, waaye nga wax ñu ci benn benn rekk bu mag. Ne man leen bi ci gën a mag, ñu ni waaw. Nee na man leen bi ma daan yenul Mbay Birane Sarr. Nee na ñu ni waaw. Ne man leen mi ngi tudd Abada Burox. Nee na borom casquette ba ni ma du dëgg. Wallaay ndeysaan. Ni ma mësuloo dégg téere bu tudd Abada Burox. Waaye ne mag ma daal naxanteeg moom, naxanteeg moom ba ñu dem. Ba ñu demee ba fa ñu taxawoon, ñu taxawaat.
Ne ma ne ah, am na lu ma war a bàyyi xel nag. Ne ma yër suufu lal bi seen ci yet. Ne ndeysaan foofu nag ma yërëm sama bopp lool. Ne ay waay gémmiñ a bon waay, sama ngan gi ni ma naroon na neex nii toj bopp ciy mucc. Ne waaye rekk mag ma rekk takku rekk takku ba yóbbu leen. Tabarkalla tabarkalla, ndeysaan lay ndeysaan. Kon nag tabarkalla lay ndeysaan. Yal na Yàlla yàggal yiw. Ah, guddi gi de ñun bëgg nañ ci lool, ndax amuñu lu dul yéen. Tabarkalla tabarkalla, nu bokk nun ñëpp amuñu lu dul kenn mu yonent bi. Nu ñaan rekk ci barkeem Yàlla dinu taxaw, Yàlla dinu taxaw, te Yàlla dinu ñëwant. Ndax sëñ Babacar nee na ku nekk ci àdduna doo ñaan Yàlla yërëm la ne xaju fi, dangay ñaan mu ñëwant. Wallaay ndeysaan. Kon nag yal na Yàlla dinu ñëwant. Tabaarakallaahu, kilifa yi fi daje yépp it Yàlla téye ci seen loxo te dimbale leen, xàllal leen yoon. Tabaarkalla, fan yi yépp maa ngi laajte sama mbokkum bopp mi, xaw ma kañ la ñëw, Ablaye Diop. Dafa voyagé woon, ndeke gàmmu si na, yëguma ko. Wallaay ndeysaan, xam naa dafay bañ gàmmu gi raw ko, ëpp naa def de gàmmu de bu mu raw kenn. Wallaay ndeysaan, loolu baax na lool. Yal na Yàlla taxawu nu ci biir ak ci biti. Loolu baax na di tabarkalla. Na Yàlla taxawu nu ci biir ak ci biti, Yàlla musal leen, musal nu, musal njaboot yi, musal xarit yi, musal àndandoo yi. Tabarkalla, ñi jóge biti réew, ñi jóge Mauritanie, ñi jóge tabarkalla, kenn ku ne nu ngi laa xool bëtu cofeel, kenn ku ne ñu ngi laa xool bëtu Sëriñ Babacar Sy, parce que moom rek la nu am nag, amuñu keneen. Moom la nu am te xam na ko, wallaay ndeysaan. Moom la nu am te xam na ko, loolu la nu am te xam na ko. Ndeysaan, dafa am benn doomam bu faatu ci fan yi passé, doomu Sëriñ Babacar Sy bu ñuy wax Chérif Aïdara, di sëtu yonent bi, bàyyam di waliyu, parce que Chérif Bachir moo ko jur, yëkkati ko jox ko Sëriñ Babacar Sy. Sëriñ Babacar Sy wax ma ci làmmiñam ni ma parce naa ko yéene teg ci sama mbagg ba jébbal ko maamam. Waaw, ndeysaan, ci fan yi rekk mu daanu feebar. Ma tëdd ba guddi ma gis góor gi mu ngi triste lool, ngi amee benn kayit ci loxoom, mi ngi toog ci kaw, ma toog ci suuf. Mu mel ni daf ma bëgg a tàggee nit te am kersa, parce que daf koy def. Bi soxna Nafi gaañoo, bi ñu tudde Nafi Mbay mi, mu bëgg ma ko tàgge, daf ko rus ba mënu ko wax. Noonu la mel. Mu toog rek ba mujj mu yëkkati kayit gi jox ma, ma nit tërët. Ci ëllëg sa rek ñu ne ma Chérif jóge na fi. Ndeysaan. Te moom ma waxoon ni ma daal séddee naa la ko mook Serigne Habib yëpp. Ndax Serigne Habib dafa nekk ku fragile. Mu ne ma te yaayam a gën ci àdduna. Ma ko wax ci làmmiñam ni ma Serigne Habib dafa nekk ku fragile te yaayam moo gën ci àdduna. Wallaay, soxna Roqaya Ndooy moo gën ci àdduna. Soxna Serigne Babacar la woon, moo nekkoon Richard. May ñëw Richard pour jàng si fa. Soxna sukkan bind ko lettre ni ko sa dooma ngoog. Ma ñëw, nanguwul keneen fóotal ma ku dul moom, nanguwul keneen toggal ma ku dul moom. Ma nekk Richard, man rekk ma fa nekk di jàng. Bu teyee Alaaji Abdu bindal ma, bu teyee Alaaji Cheikh Ndiaye bindal ma, boo ëllëgee Mouhamed Yahya bindal ma. Kenn nekkul Richard. Booba barke ñëwul, faydu amul. Waaw, tabarkalla tabarkalla. Sëriñ Habib nekk ci sama loxo, Chérif Aïdara nekk ci sama loxo. Sëriñ Habib bi muy gaañu ma nga ma fekk ca àll ba, ca biir Saalum, ci tournée bu metti.
Ba ci rajo laa ko dégg rekk, ma wàññi ko fa wut si Ndakaaru. Yàlla xam na ko, ci rajo laa ko dégg. Waaye mu nekkoon xale bu attaché Serigne Habib. Bu ñëwee dafay tëdd ci sama kaw, wallaay ndeysaan, dafay tëdd ci sama kaw. Waaye rek gis nga Chérif mujj tubaab yi jël ko, mu war a def service militaire am. Ba mu génnee dañ ko tagga tagg, kayit yépp ngeen ma ak livret militaire am ak yépp, tabarkalla. Tubaab yi tagg ko ci tegginam ak xam boppam ak lépp, ñu tagg ko, wax ni jarbaatu Babacar Sy la, jarbaatam. Waaye barki démb la gaañu. Kon nag tabarkalla, ñu ngi ko jaale ñépp, surtout di ko jaale waa daayira bi, ndax ku fonkoon daayira bi la, tabarkalla. Yàlla xam na ko, ku fonkoon daayira bi la. Kenn mësul gis sang bu mel noonu. Ndax loolu Chérif Yunus moo mel noonu, moo leen jël jox leen Maodo, jël Chérif Bachir, Chérif Boubacar, Chérif Makki, ñoom ñett ñëpp mu jox leen Maodo, ni génn naa ci, tabarkalla. Chérif Bachir àndandoo ak sëñ Babacar, Chérif Boubacar àndandoo ak Alaaji Mansour ak Alaaji Ab, Chérif Makki àndandoo ak Alaaji Abi, Chérif bi ñu jox ma ko, tabarkalla. Ba tax na ku nekk ak la la Yàlla may. Dafa am benn mbokku taalibe boo xam ni dafa gaañu, tabarkalla, waaye tawatul. Ndax bi muy gaañu am na 90 at. Mësuma gis mukk mu wax ak yow ci at sa xol tàngati ba at ma jeex. Loolu la ko Yàlla defal. Nga xam ni boog nit ñu baax ñaa ngi fi ba tey, Yàlla xam na ko. May wax nag ni jàngu téere jàngu xol a ko gën. Waaw, jàngu téere jàngu xol a ko gën. Ndax nit kooku maa ngi ciy waxtaan ak koo xam ni ku jàng tubaab la, waaye daf ko miin, ma di ci waxtaan ak moom. Mu ne ma man de li ma jaaxal ci moom, dama ànd ak moom bés dem ziyaare ji sa papa El Hadj Mansour. Nee na ñu toog tuuti mu génn, moom waa ji mu génn. Nee na am ci saal bi nit ñaa ngi fees dell ci saal bi. Nee na am ku wax Alaaji Mansour ni ko waaw, nun de dañu jaaxle. Mu ni ko lan la? Mu ni ko kii génn léegi ñépp dinañu dem yóbbu téere jàng, moom du ko def, te fu mu nu fekk bu ñuy werante bu ko àttee kenn du ca man dara. Mu ni ko ànd de dina ko di def. Mu ni ko ànd dina ko di def ak déglu. Mu ni ko ndax ñi àndoon ak yonent bi amuñu woon téere te ñoo rew nit ñi. Waaw. Mu ni ko te ànd ak déglu rekk ko def. Waaw. Ma xam ni ku Yàlla baaxal rekk nga baax. Waaw. Ndax moom Alaaji Abdul Aziz ay wasilaam, Sëriñ Moustapha ay xaritam, man la tudde taawam bu góor. Te du waxtaan ak man mukk ci at, te du at ma dana féex ci man ba jeex. Xam nga ni loolu may la, tabarkalla tabarkalla. Kon nag ba tey may yaa ngi fi, du fi jóg. Yal na Yàlla yombal ko rek, yal na Yàlla yombal ko ci biir ak ci biti, yal na Yàlla yombal ko ci biir ak ci biti, yal na Yàlla yombal ko ci biir ak ci biti. Tabarkalla tabarkalla. Fi mu ne nag Yàlla xam na ko, dama soj ba nirootuma nit, parce que damay am toujours soju sedd. Waaw. Ma ni woon rek naa agsi, dama ni woon rek naa ñëw sax toog fële rek déglu ngeen gàmm, wallaay ndeysaan. Wante xale yi bañ, Rekk boye bo rekk def ko benn yoon. Ne man fii laa naroon na toog pour déglu leen ñu gàmmu seen gàmmu, tabarkalla tabarkalla, waaye ñu ni ma mukk. Ma ne acca ba ma ne acca suma turandoon nag moom xam nga jikko fii mu ne Yàlla xam na ko, wax na ma at mi may génn àdduna. Billahi lazi la ilaha illa huwa, wax na ma ko ni ma nag mi ngi aju ci yow. Waaye loolu it waaye loolu it dafa bare, kenn mënu ko, ndax dangay màggata màggata màggat. Ndeysaan. Ma ni kon nag jëkk leen ma ñaanal ba noppi ma ñaanal leen. Ay ca nag.
من العرفان فضيلة الشيخ وافى فاستنار به ضرب الطريقة تعليما وإيضاحا. محمد المصطفى مرشد العلماء بالبينات تفاسيرا وشراحا. محمد المصطفى مرشد العلماء بالبينات تفاسيرا وشراحا. محمد المصطفى مرشد العلماء بالبينات تفاسيرا وشراحا. يا مرحبا بك تعلو من ضمائرنا عما نكن من التبشير إنصافا.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ah, mbokk yi fi daje, xam naa lu mënul ñàkk, ndax yaakaar dafa rëy, waaye am na ku nga xam ni ku xas toog ak moom, keneen koo toogalit danga koy suturaal rekk, waaye dose bi nga soxla jël nga ko. Fa tabaarakallahu, dama leen waxoon ca centenaire ni daara ba fa mënul jële ñett jaru ko. Daara boo fa mënula yokku bind, mënuloo faa tari bind, mënuloo faa nafar bind, daara ja jaru ko. Ma jàpp ni nag ki fanaan fii, ku fi fanaan te daara tax la jóg, sa bind yokku na. Ku amee pas-pas, amee tarbiya, war a seet sa bopp ci li mu fi wax. Loo mën a tari xam nga, loo mënula tari xam nga. Bu ñetteel bi nag mooy ku ne loo fëttale woon nafar nga ko biig. Kon nag yàlla na ko Yàlla yàggal. Wa tabaarakallahu, leeru xam-xam boobu Yàlla di ko yokk jamono bu nekk. Ñu ngay sant ñéppam, ku jóge ci deretam, ku amee cofeelam, ku yenu pas-pasam, ku nekk ci biir daaraam, ku nekk ci biir tarbiyaam, ku nekkul ci yooyu yépp te dëgg boole la ak moom. Ñépp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Mu mel ni Malick wax na sang yi fi toog yépp, rawatina sang yi jóge ci Touba daan ko séq ak ñun, ak sunu bàjjanu bopp bi ñëwal boppam tey, ànd ak délégation bi mu àndal ñu jóge Thiès. Di sant itam Famille yi fi daje yépp ak wëllëre yi ak xarit yi ak dëkkaale yi ak képp ku baax ku nga xam ni yonent bi yitteel na la. Di sant itam délégation étrangère yi ñëw yépp comme ni ko Malick waxee. Xëy na dinañ ci ñëw ca mujj ga. Sant it ñi jàpp ci liggéey bi comme ni ko Xalifa waxe. Xam naa dafa mel ni léeg-léeg nga gis téere ñu ni la téere bi dafa boot. Moo tax di nga gis benn carré ci biir téere bi ak texte ba nekk ci biir te du bokk ak texte bi nekk ci hamish bi. Waaw, dafay fekk ni daf di ñaari taalif. Taalif bi ci hamish bi dana la dimbale nga mën a dégg taalif bu principal bi, mooy li ñu def ci Rimaax ak Jawahirul Maani bu Cheikh. Waaw, waaye loolu it ña xaw a jege ay mbir ñoo koy def. Cheikh El Hadji Omar El Fouti bu bindee ci wetu Cheikh Ahmed Tijani mënees na koo dégg, waaye ndongo bu mel ni man bu ne def leen di firil lu Cheikh Ahmed Tijani wax dafay ndax boppam. Waaye nag àll bu nekkit la fa di ñuul moo fa dib ñag. Waaw, mu mel ni moom dimension waxtaan bi du question déglu rekk nii mooy tax ñu jariñoo ko, parce que dafa génn ci cadre ordinaire li ñu miin. Nit nag xam nga baat bi mu tudd lu am solo la. Alquran ni mu matale alxayb wa shahaada, parce que dañu wax ne alquranu suuratun musaggaratun li aalamayi alxaybi wa shahaada. Ñu ne alquran def di portrait bu ñu miniaturisé xayb ak shahada. Donc boo miinul fee miinoo fii it am na ci aspect yoo xam ni boo jàngee alquran war ko man janeer. Waaye baat bi mu ci wax moo ci am solo. Li mu wax ni lu tax téere bi rëyul te matale, muy parce que ki bind wax moo ko def. Ki bind wax nag soxlawul waxam di bare. Moo tax fokk nga def yitte pour jariñoo ko. Te boo gisee ni muy sonne daaw ak ren di insister ci siira ak ci taarix, parce que li jaxase àdduna bi yépp ci ñaari baat yooyu ñu leeralul moo ko jaxase. Ndax dina tax ngay diiral ñu yemul mbagg. Nitu taarix kenn du ko dendale ak nitu siira. Shattaana ma bayna rajulayn, rajulu siira wa rajulu taarix bokkuñu. Waaw, moo tax ki ñu doon defal tant bii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li tax mbiram gën a yéemeeti moo di siiraam dafa boot ñaari taarix. Dafa boot taarixu lislaam bi, bootit taarixul arab, ñaar yépp, parce que ndey ji Cheikh Looloo tax xam nga téere bi ñu ngi ko tuddee Alxaaliduuna miya azamuhum Muhammadun Rasulullah, maanaa ñi faatu te duñu dee. Lu jar a xàmmee la, faatu ak dee bokkul. Nit dana noyyi te fekk dee na. Ñi nekk ci bàmmeel yi dañu faatu, mais am na ci ñu deewul. Ñi deewul nag te kenn du leen fàtte, moom la tànn 100 yi mu mën a tànn def leen ci téere bi ni, waaye ñoom ñëpp buñ leen dajalee, Muhammad mooy seen patron. Xëy na neex na nii ci ku dégg boobu baat, mais man convaincre ma, parce que liste bi muy utiliser tax. Ndax ku bind ku dey ni Muhammad di bind ay Christophe Colomb ci wetam, di bind ay Vasco da Gama ci wetam, di bind ay Louis Pasteur ci wetam, ñooñu surga yi yonent bi yar sax ñoo leen ëpp.